Yéen tamit ngeen yaatal. Damay bàyyi rek kii di Pape Malick mu nuyu waa plateau bi, ah ñu bàyyi la nga wéyal, Pape Malick.
وبصاحب القتام خاتم الأنبياء فامنن علينا ربي خذنا ختامي. وغير والله لا إله إلا الله. Sunu maam Maodo nee na abada buruqun taxta jun izalami am wajhu may yatta amru bo shamami. Ku sopp borom parasol bi defal. Suñu maam Maodo nee na wadam u it bawdat rubu urubuina jaarin wa jaari man haribi. La ilaha illallah. Def leen nii ma wayal leen yonnen ma azili law xustahil man lam talu hal azl misli lam yakun bi
خاتم الأنبياء.
Sama turandoo.
فامنون علينا
La ilaha illallah.
ربي خذ.
Sama maam, sama turandoo nee na mala al fuaada xudaatu shawqi wal hawa alaman wa wajdan ya la toola.
Maam Maodo borom gaayane wa saahibi xaatami xaatimi lanbiya.
Waa wallaay waa.
Famnun
La ilaha illallah.
Rabbi xuzna.
Def leen nii ma bégal leen ci yonneen yaa diyaan yaa loo sina dafa bali an salaan wa sallaan jiirati bi
Maam Maodo borom gaayane wa saahibi xaatami xaatimi lanbiya.
Ana ñi bëgg Seydil Hadji Malick? La ilaha illallah. Def leen nii ma wayal leen yonneen faraba ala majnuni layla innani daa dawiya ma abal
وبصاحب خاتم خاتم الأنبياء
Sen TV lay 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 la la. Sama turando Maodo nee na waqra salaaman tayyiban tushi min hibbin ila nasi hudin
وبصاحب خاتم خاتم الأنبياء
Waaw borom parasol bi lay lay la la ay waay. Sama maam sama turandoo nee na shamsul huda minhu naharu wujudina akrim bi badrin awwalin wa xitaami.
وبصاحب خاتم خاتم الأنبياء فضل عليه
Waaw Maodo ne lay lay la la. Suñu maam Maodo nee na muska na an la aqad ata fawzu wal kufru fi kufri bada wasida.
وبصاحب خاتم خاتم الأنبياء فضل عليه
Waaw lay lay la la.
خذنا
Borom parasol bi nee na aw qaawa aw fa qutbuna
وإمام
Mam Maodo nee na aw qaawa aw fa loxo ca kaw Sénégal góor gi moo raw aw qaawa aw fa sama turandoo raw na aw qaawa aw fa loxo ca kaw bi ñu xoolee ba xoolaat ko Maodo raw aw qaawa aw fa waaw sama turandoo raw na aw qaawa aw fa borom burdi bi borom gàmmu gi yaa raw aw qaawa aw fa loxo ca kaw yaa leen raw fii yaa leen raw fee aw qaawa aw fa imaamuna wazarat wa hada min jamii al
وبصاحب خاتم خاتم الأنبياء فضل عليه
waaw góor wallahi lay lay la la.
خذنا
Ana soppe yonen wa bi xayrihi wa bi xayrihi jalabal wara wa bi xayrihi wa bi xayrihi jalabal wara jalabal wara wa bi xayrihi wa bi xayrihi ku def ni Yàlla nga fekk de jalabal wara jalabal wara jalabal wara wa bi xayrihi wa bi xayrihi jalabal wara jalabal wara wa bi xayrihi wa bi xayrihi.
Dani ñii xelu ñëw, ñii xelu ñëw, jalabal wara wa bi xayrihi wa bi xay loxo ca kaw. Ñii xelu ñëw, ñii xelu ñëw, jalabal wara wa bi xayrihi wa bi xayrihi jalabal wara waliman ajaabo naylu xayri. Waaw góor ci ana waa Sen TV lay lay la la borom gàmmu gi kokoy huwa sirruna huwa nuuruna. Su ngeen bëggee ma way jóg leen taxaw. Sirruna huwa nuuruna njol faama yaanu xamal yonen huwa sirruna huwa nuur. Sénégal def leen nii ma bëgg leen ci yonen huwa sirruna huwa nuur. Borom burdu bi borom gàmmu gi huwa sirruna huwa nuuruna. Njol faama yaanu xamal yonen huwa sirruna huwa nuuruna huwa majduna wa huwa al-mushafa'u inda yawmil hisab. Déggal gaay waaw wallaay waaw sëñ Abdou man jooy naa la ay waay ana soppe yonen wa saadatun wa amaanatun wa makaanatun wa mafazatun unumun wa xayrun. Kenn du yonent bi. Waaw wallaay waaw sëñ Abdou man bëgg naa la. Ana soppe yonen akrim bi man Jibrilu min xudaamihi mikaalu mikaalu asra fi lu shamsu. Borom daara ji dem na borom fata ba dee daakum waaw wallaay waaw borom daara ji bëgg naa la. Taraka yonen yéeg na badurun sara layla yuna jirabbahu wala imamatu xarra inda
وبصاحبي خاتم خاتم الأنبياء
waaw waaw ah yonen lay lay la
فوزنا
Siduna Muhammad huwa hamidun huwa ahmadun wa Muhammadun wax leen wa Muhammadun. Sen TV ñooy gàmmu tey Alaaji Bugaan gàmmu tey waa Sen TV gàmmu tey. Wa huwa al-munaja azati bakalahmi ya muntahal amaliya rabbal wara inni أتيتك لابسا بأذى موضع ثم السلام مع السلام تباريا أمد دهري على شفيع أنا موضع والآل والصحب كرام جميعهم ما لا أبرق أو بدور الظلام هو سرنا.
Xam naa.
Waaw.
Jeexal.
Non, dama doon nuyoo rek.
Ah, cassette bi tey la génn.
Kaset bi suba lay génn.
Suba lay génn.
Suba ci 18h incha Allah.
Mais du jeex, dañ lay bàyyi yow.